Dalal leen jàmm, mbokki internetu bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey vendredi 17 juin 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci xibaaru revue de presse. Ba tax na xët njëkk yi nekk ci journal L'Observateur lañ ko fas yéene ubbee. Mu ñëw ak ñun nag tey ji ci vendredi de tous les dangers, ginnaaw bu pouvoir nee non, opposition daan ni wii ci marche bi ñu fas yéene amal tey ji ci 17 juin bi. Ñëpp nag jamono ji seen fit nee na rëf, ndax Ousmane Sonko ak kii ñooñam nee nañu duñu teggi seen tànk benn yoon. Préfet bi amul benn droit rek di annuler li nga xamante ni moom moo di seen marche bi ñu prévoir woon. Ba tax na nag naratul nekk marche, waaye manifestation la nara doon, ndax mbeddu Dakar yi jamono ji takk der yi but ba but, foo xool lekk ñoo ngi fa nekk ngir xaarandi mbir moomee daal di commencé. Journal L'Observateur lam ca wax nag moom moo di Dakar sous la menace des furieux. Ba tax na du yem ci Dakar dong, ca diwaanu Ziguinchor tamit boo moytuwul marche boobee dina fa am. Ba tax na Macky Sall nag moom mi ngi woote calme boobaak léegi ngir ko ñu bañ a yee fitna ci réew mi, waaye tamit rek ñu bañ a yàq bien yi nga xamante ne askan bi yëpp ñoom ñoo ko àndandoo moom Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk ci Yewwi Askan bi. Nee nañu nag tey ji moom bésub dee la rek, képp ku dund rek doo gar. Ba tax na fës nañu yéene joxe seen bakkan te lépp lu mu laaj lekk dinañ ko def. Nit ñi seen xel ci li mu daal di dem moom moo di mois de mars 2021, bés bi ñuy coow Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr ba 14 nit daal di ciy ñàkk seen bakkan. Looloo tax journal bi daal di siy ñëwaat tey. Ba tax na benn ancien commissaire de police sax daal dina ciy joxe avis, moom mi nga xamante ni expert la woon ci maintien de l'ordre. Jamono ji daal moom fit nee na rës, waaye ko yabu rek daal di jël say matukaay, ndax ñu ci bari ci magasin yi sax ñoom fës nañu yéen a teel a tëj, ndax li ñu dundoon ci mois de mars buñ ko naree dundaat, ñu ci bari tey ji dinañu am ay njàqu yàqale. Waaye di ñaan Yàlla suñu Borom rek mu daal di ciy wis ndox mu sedd na mu gën a gaawee, bu ko defee rek kenn bañ cee am ay gaañu gaañu wala kenn bañ cee ñàkk bakkanam. Ba tey ci biir journal L'Observateur di desandi ak yéen Moustarchidine, ginnaaw ba ñu bëggee woon delloo njukkal Serigne Mansour Sy, Serigne Moustapha Sy ca diwaanu Dakar Arena, ba joxe woon seen avance ak lépp ngir ñu daal di leen di réserver lieu boobee nag, dañoo dem ba dernière minute lekk ñu daal ni annulé nañ ko, joxatuñ leen digal ngir ñu daal di fay am njukkal bi ñu bëggoon a delloo seen njiit. Ba tax na daal tey ji journal bi daal dañu ci ñëwaat, ndax mbir ma contentieux la daal di mujjee. Nee nañu am na benn lettre de l'Alliance russe boo xamante ni ci wàllum culture la. Mën nañu daal loolu moom moo waral tey jii ñu daal di annulé lu nu mel. Ak lu ci mënti am, dinañ ci dellu si waat buñ ci amaatee yeneen information. Journal L'Observateur yemul foofee, daal dina ñëw ak ñun nag ci coowal Serigne Assane Mbacké Xelkom. Jamono ji gis nañ ñu koy dut baaraamu tuuma, li ko toppee wàllum borom ñaari tur. Nee nañu nag dafa doon faral di sekk ak ay xale yoo xamante ni mineur lañu li nga xamante ni moom moo di rapport sexuel. Te bañ ko laajee lu ko waral, tegu ko fenn lu dul ci dañ ma liggéey wala sax dañ ma yàqoon caatu 1996 ba suñu joonu Yàlla tey ji. Donte sax ay mbokkam daal dinañuy def ab sortie di ko weddi ba mu set wecc ni lépp luñ koy tuumaal ci télé yi, ci rajo yi ba ci journaux yi, dara takkeewu ca. Lenn rek lañ koy toppee mooy wàllum daara bi mu taxawal te amu ci woon autorisation. Mbir ma nag jamono ji gën naa yokk ampleur bi, ndaxte corruption de mineur tudd nañ ko tey ci journal L'Observateur, traitement en vue d'exploitation sexuelle tudd nañ ko ci journal L'Observateur. Ba tax na Serigne Assane Seck ak la ko justice du toppee jamono ji daal flagrant délit mënatu ko jugé, dañ koy daal di jébbal lekk feneen. Ba tax na daal parquet moom la muy ñaan rek mooy que ni ñu daal di koy jugé rek ci criminalisation, maanaam daal ñu daal di jël acte bi mu def daal daal di koy def criminalisation. 11 bébé yi ñàkkoon seen bakkan ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane def na weer ak léegi nag ñu gis ni bés boobee nakar ak tiis bi ba suñu joon Yàlla tey ji moom moo continuer di fi nekk, waaye teewul ni justice teggiwul tànkam benn yoon. Moo nga doon accélérer la cadence ci enquête bi ngir mën a xam lan moo waral 14 bébé daal di ñàkk seen bakkan ci guddi googee. Ñu ci bari ci ñi monté woon garde daal dinañ leen di woo benn par benn ngir xool lan lañ fa toogee woon bés boobee ak ba lakk ga di am ci yan anam la ñu nekkee woon. Waaye tey nag journal bi li mu yëgle rek moom moo di benn chef de service ci hôpital boobee rek la ñu daal di garder en prison pour homicide. Li ko waral nag dinañ ci am yeneen i détails. Ca diwaanu tribunal de Dakar, ay révélation explosive la ñu am foofee nag. Benn xale moom moo fa daal di traduire en justice rek waajuram bu góor bi ko jur. Nee na daal Li leen jotale du lenn lu dul sëy bi nga xamante ni moom lay sëy. Waajuram bu góor lu mu yëkkati ca digg tribunal ba nag mën nañu nopp darootina, ndax nee na doomam bu jigéen bi day ñëw ba ci kaw terrasse moom ak jëkkëram dafa sekk lii nii di rapport sexuel. Loolu nag moom moo ko metti, ndax joxuñu ko cër benn yoon, dañ koy def sax ci kanamam mu ci teg seen bët. Noonu la ñuy jaaree daal di dugg ak yéen ci journalu Libération. Libération ca xëtam bu njëkk mu daal di ñëw ak ñun nag ci génn ko àdduna bébé bi nii daal di tolloon na ci 4 ans dong, dëkkoon ca diwaanu Sébikotane. Dem ba tey ñoo ngi koy waxtaanee, ñoo ngi doon wax 4 5 ans, waaye nag ay mbokkam daal di nañuy firndeel ni àggul woon sax ci 5 ans, ci 4 at dong la tolloon. Ginnaaw ba ñu fàttee bakkanam altine la réeroon, ay mbokkam di ko wër ba suñu joon Yàlla tey jii bañ koy gisaat nag ci nakar ak tiis dong lañ ko fekk. Révélation yi démb ba tey nit ñi moom la ñuy waxtaanee ci réseaux sociaux yi. D'ailleurs sax am na yeneen rebondissement yoo xamante ni am na ci loolu. La journal Libération daal di yaatal tey ji, nee nañu daal laata ñu koy rendi dañ ko tëddal ci tabax bu yàq boobee ba mu tàll ni ñareet rek, ci la ñu jaar di jëlee paaka rendi ko, tàkkale boppam ak baatam. Te li ca gën a doy waar mooy ki ko rendi, paaka ba foofu noonu la ko daal di bàyyi. Paaka boobee nekk na paaka bu jigéen ñi di faral di utiliser ci wàññi. Yamul foofee nag, ñu daal di téye rek ki nga xamante ni moom moo di wujju peccoor ga waajuram bu jigéen. Nee nañu moom moo def lu ni mel, ndax caméra de surveillance yi nekk ca mbedd ma gis nañ ko ci mu ànd ak gone gi, gone gi di daw ci ginnaaw, muy jàddu yor bébé wam ci loxoom. Te la ca gën a yéeme mooy ba mu defee retour ci biir kër ga, dafa daal di summi ba set yëre ya mu soloon, fóot ko, daal di koy weer ci ligne bi. Ana lan moo tax mu jékki-jékki rek daal di fóot yërëm yooyee? Dafa takkoon deret am déet? Ba tey moo ko rey am déet nag nekk na la nga xamante ni justice dong moom moo ko mën a firndeel. Pour le moment li ñu mën a xam mooy que ni moom ak waajuram bu jigéen joto woon nañu ci affaire njëlu kër gi, maanaam daal affaire ay ayloo bi, togg bi ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Caméra de surveillance bi moom moo ñëw firndeel ni gone gi bañ koy mujjee gis tantam joojee la àndaloon. Teg ci tamit dafa mel ni woon ko sant doomam bu jigéen rek mu wax waajur bu jigéen ci xale bi que am na ku duggoon ci kër gi, moom moo ko jox xaalis rek daal di ànd ak moom, comme si que dafa ñëw ci kër gi rek daal di koy sàcc. Section de recherche bu Colobane nag ñoom ñoo daal di jël dossier boobee ngir daal di ci enquête na mu gën a gaawee dëgg yi daal di feeñ. Ba tey ci journalu Libération, ñu nag ñun nag ci vendredi de tous les dangers, du yem dong ci diwaanu Dakar, waaye ca Ziguinchor tamit dinañu daal di yëngal gësam comme ni ko Ousmane Sonko ak ñooñam santaane. Ba tax na nag tey ji àjjuma la boo xamante ni na ci ñëpp bàyyi xel, moytu rek ndax mooy tax mucc. Leader yi Yewwi nag ñoom ñoo ngi nii ci diwaanu région de Dakar, ci capitale bi. Foofu la ñu fas yéene amalee seen manifestation bi. Marius Sagna la ñu daggal paas mu daal di dem toog ca diwaanu Ziguinchor ngir daal di jiite ñi nekk foofee. Li ci mënti am daal jamono ji, dispositif sécuritaire boo xamante ni doy na waar lool la ñuy gis ci région yi, ndaxte takk der yi ñoo ngi fépp foo mënti jaar rek foofu la ñu toog di la xaar. Ba tax na marché bi moom tey dina doy waar lool. Libération ba tey daal dinay ñëwaat ak ñun ci mbirum Serigne Assane Mbacké Khelcom. Parquet nag la muy ñaan lekk mooy que ñu daal di criminaliser dossier bi, ndax liñ koy toppee nekk na loo xamante ni du ndaw. Ay avocat nag ñoo ngi plaider ngir que ñu daal di tegg tuuma yi ñuy teg ci kawam, ndax nee nañu dara takkeewu ca tribunal. Incha Allah rabi le 21 juin la fa séenee joxe délibéré bi, ba xam dañ koy tëj am déet, ba xam liñ koy toppee dëgg la am déet. Wàllum sport, journalu Suñu Làmb lañ ci daal di ñëwee ak yéen. Ginnaaw ba soo ko amalee open press am ba noppi démb nag, Franc moom moo daal di taxawal bosam, tontu du forox ñoom ak ay ñoom Modou Lo, ñoom ñëpp ngi woon ci open press bi. Franc daal dina yëkkati ay kàddu di yëgal ni Sokh day sóob, day sóob rek, nekkul koo xamante ni war na ma mën a daan. Sokh day sóob, nekkul koo xamante ni toll na ma fu toll ni yota. Ba tax na seen combat daal ñoom ñaar dina neex lool, waaye tamit dina bokk ci combat yi nga xamante ni moo gën a yéeme, ndaxte non seulement wàccaay bi yàgg na, waaye tamit nag ñaari mbër yëpp pare nii. Bañ leen gisee physiquement pare nañu, teg ci tamit nag xaaruñu leen lu dul bi daal di suuf la ñu xam fu dëgg gi féete. Sokh nag jamono ji li nga xamante ni moom moo gën a doppee carrière mooy ginnaaw ba mu daane kii nii di Mobile 2, daan naan di faal teg ci Gàmmu Gay, ñun daal di écraser ñi nga xamante ni nag mën nañu bëri lool. Looloo waral tey ji trois succès yooyee mu am rek moo tax carrière am daal di taxaw tembe. Ba tax na Mbaye Diallo daal di nay mer loolu, nee na Franc dafa menacé képp koo xamante ni Pikinois nga. Lac de Guiers 2, Ama Baldé seen combat ñoo ngi naan dina am, am du am, ak lu ci mënti am daal. Lac de Guiers 2 nee na ñu taxawal ko jamono ji ak ñu ñàkk ko taxawal, xelam xolam lépp mi ngi ci Ama Baldé, te mi ngi teg bëtam ci moom, ndax gone gi moom moo ko ñëkk a menacé ba noppi. Li muy souhaité ci xolam nag mooy que ni Balla Gaye 2 daal di am ndam ci kaw Gris Bordeaux avec la.
Daaneele nag du leen lu dul journal bu Record. Journal bu Record la mu daal di fësal mooy que ni rek kii nii di Patrick Vieira, nekk entraîneur ca diwaanu Crystal Palace, moom jàpp na ne li nit ñi def seen xel loolu mënul nekk. Sénégal mën na def Coupe du monde bu meilleur que Coupe d'Afrique bi, mën na ci wane boppam ndax bokk na ci équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a rëy, waaye bokk na ci équipe bi nga xamante ni seen sélection moom moo gën a baax. Maane nag dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di Ballon d'Or bi, donte sax gañewul li nga xamante ni moom moo di Ligue des champions bi. Kouyaté la gis ni dafa nekk ab joueur bu extraordinaire, joueur boo xamante ni dafa ànd ak professionnalisme bu kenn mënta wax te mu jéggi dayo lool. Ba tax na mbokk yi, li lañ leen di loon ci seen xibaar revue de presse, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.